Lu seen ànd ak seen kóolute ci télévision Futurs Médias, mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu. Xibaaru diggu bëccëg gi ak ponk ci gën a fës muy grève bi nga xam ne am na ci wàllu wérgu yaram tey jii foofee ca hôpital Fann. Doxantu nañu fa, gis nañ fa aji tawat yoo xam ne ba ñu demee gisuñu ña ñu doon seet. Ba tax na sax nag ñoom ñi nga xam ne nag ñoom ñooy aji tawat ji, ñu ngi sàkku rek ci ñi bank seen yoxo ñu dellusiwaat ci mbir mi. Fàttali ne li ko sabab mooy seeni naataango di ay sage-femme ñu téye leen ci faatuk Astu Soxna nekkoon ci hôpital Amadou Sakhir Mbaye bu Louga. Moo waral coow lii foofee ci diwaanu Louga. Sax ñoom dañoo def daal ne maternité ya dañu ko tëj, maanaam maternité ba dañu ko tëj. Sage-femme yi dañoo xëy ne duñu faste xànc ak morom ma. Daañu ci dellusiwaat. Collectif boobee ba tey sax liggéeykat yi nga xam ne yëngatu ci wàllu wér-gu-yaram, ñoom daal nee ñu mot d'ordre boobee nanu ko amalee ci biir réew mi. Kon na kontaan nañ ci loolu. Cheikh Seck nekkoon ganuk Info Matin moo àddu ci mbir mi. Beneen ponk, mbokk yi, muy carburant ak itam jafe-jafe yi nga xam ne am na ko foofee ci diwaanu Sédhiou. Ñu ne ñaari station d'essence ya fa am carburant daal dafa xaw a tumuranke, ba tax na askan wa ne nag nguur gi faaw mu indi ci saafara. Ci diwaanu Thiès kaay moom, gune yi nga xam ne ay taalibe lañu ak itam seeni sëriñ daara, ñoom nag wàcc nañu ci mbedd yi wax jafe-jafe yi nga xam ne moom la ñuy dund. Lool nag mi ngi amoon ci bëccëg nga xam ne dañu ko jagleel ndongo yi ñu amaloon ko foofee ci diwaanu Thiès, dañu ko doon màggalee. Mbiram Boubacar Camara ak Biaye, ñoom it tey jii warees na leen a àtte. Ñu leen doon tudd ñoom ñaari député yooyu fare ci nguur gi ci mbiram passeport diplomatique ba taxoon ñu daal di muri seen malaanum kiix laay. Xam ngeen ne dañu leen a mandat dépôt. Tey jii la ñuy xaar seen àtte. Lu ci mën a am dinañ leen toppal mbir moomee. Daañu doxantu itam ba ci niñ koy defee saa su ne, muy les bonnes feuilles de la rédaction. Xam ngeen ne weeru koor wu sell wi ci lañ nekk ba tey. Tey nag ñu daal di def taxaw seetlu ci téere bi nga xam ne Ibrahima Mbeng moo ko xaatim, dippee ko La saga de l'islam au Sénégal, l'islamisation et des islamisations. Daañu ci dellu siwaat, mu dellu si itam moom bindkat bi ci taarixu l'islam fii ci réew mi. Li ci yéenekaay yi moo nar a ndar képp xibaar yi. Ngeen taaxirlu mbokk yi, ma ñëw ñu faram fàccee. Aywa mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu di rafetloo ci seen ànd ak seen kóolute ci télévision Futurs Médias. Xibaaru diggu bëccëg gi dañu koy dooree ak nanu ko junjee. Xam ngeen ne foofee hôpital Amadou Sakhir Mbaye bu Louga, maternité ba dañu ko tëj. Ñu daal ni ne bëccëg goo xam ne maternité yi sage-femme yi duñ fa teg seen tànk. Li ko waral xam ngeen ko, faatuk asu soxna ba juróom-benn ci ñoom ñu inculpé leenu, ñeent ya ñoom sax ña nga ca kaso ba di xaarandi seenub àtte. Lu ci mën a am loolu nag tax na ba daal ñu yëngatu ci wàllu wér-gu-yaram tey xërëm xëy mer ba futt. Fu ci mel ni hôpital Fann moom, doxantu gis fa ka ngay seet muy fajkat jafe na lool ci aji tawat ji. Ñoom aji tawat joojee ñenn ña bàyyeekoo fu sori, dañuy sàkku rek daal mooy ci seen doomu Sénégal yooyu nga xam ne tey dañoo xëy woon gannaaw bërëbu fajukaay, ñu ne ñu dellusiwaat bu baax ci xalaat boobulee. Alxasan Ba, Thierno Laurent Mendy lañ ci àndal.
Ñibbi moom ak sëtam gi nga xamante ni dafa feebar te duñu gis ab fajkat. Néné Gomis nee na li ni mel métti na, grève bi nga xamante ni acteur de la santé yi ñi ngi koy amal.
Tu as mal où?
J'ai mal à les oreilles.
Tu as mal à tes oreilles.
Nopp bi moo doon métti, ma indi ko, mais bi ñu ñëwee ñu ne dañu grève te c'est général. Mais war nañ seetaat loolu bu baax a baax, parce que li mag mën a muñ, xale mënu ko muñ, parce que mag mën na muñ, mën nga ko ne massa, mais xale bu xasee ba xam am métit day tàqali kook sagoom.
Du moom képp, ndax ay patient yu bëri dañoo mujjee ñibbi seeni kër. Aïda itam ca Yaraax la jóge. Tey ci suba dañ ko jox beneen rendez-vous.
Ñu jox ñu rendez-vous te rendez-vous bi waroo ko raté. Tey ñu joxaat ñu beneen rendez-vous ne le 28 nañ ñëw. Mais hôpital daal moom warul grève moom, waaw, ak lu mu mënti doon hôpital warul grève, parce que du yoon daal. Ku feebar, feebar mënul xaar, feebar moom mënul xaar.
Ndey Fat Samb moom dafa mel ni moo leen ëpp chance. Doomam bu jigéen bi Jot nañ ko consulter.
Waaw, jël nañ leen, xool nañ leen. Sama doom bi dafa amee amygdale moom la.
Ban service ngeen dem?
Dama demoon puis Albert Royer.
Jël nañ ko.
Ah waaw, xool nañ ko, xool nañ ko kay, xool nañ ko bu baax.
Foofu grève?
Non, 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 xool nañ ma, accueillir nañ ma vraiment.
Grève bi nga xamante ni ñoom ñi liggéeykat yi wàllu wér-gu-yaram yi sumb nañ ko, warutoon am buñ sukkandikoo ci nenne.
Ñoom ñoo am amour bi jàng ko koy, kon nañ assumer seen responsabilité. Ñun defuñu leen dara, Yàlla mooy tege. Ku Yàlla teg tawat nag ca ña ko jàng fa mu orienté la fa, fa ngay dem pour fajoo ko fa. Kon bu nu ñëwee nañ tijji seen xol yi, dawal ci yërmande.
Te négligé bi du yoon. Waaw, man ci hôpital bi laa dëkk, tout le temps sama doom day hospitalisé fii, muy xale bi.
Am mi laa layo si biir boo xam ne dañu ko programme ba pare te kenn opéré gu ko. Opération bi moo ma sonal.
Ab grève bi nga xamante ni grève 24 heures la, nekk na lu sénégalais yi ressentir bu baax fii ci lopito yi. Ñu jàpp ne cas urgence yi képp la ñuy toppatoo, def itam lu ñuy duppee service minimum.
Aywa, Alxasan Ba, ñu wax itam ci kuréelug liggéeykat yëngatu ci wàllu wergu yaram. Ñoom rafetlu nañu daal mot d'ordre boobee na mu amee ci bërëbu fajukaay yi. Ñu ne nag daal bu fekkee ne la ñuy sàkku nguur gi indiwu ci saafara, lu ni mel dàqu ñu ko amalaat. Cheikh Seck bokk ci Collectif des travailleurs de la santé la ñuy teewlu ak Ibou Diouf.
Ñu ngi woon ci ay mouvement de grève, mais ci revendication la woon. Mais am na ci coiffé parce que dañu gis ni fan yi am na suñuy collègues yoo xam ni dañ leen a taqal. D'abord ne ci am ku faatu, ñuy ñaanal Yàlla kooku Yàlla xare ko àjjana, di doon lu metti ci ay famille, ñu leen koy jaale aussi. Mais ñu gis ni bu ñuy def enquête bi, c'est comme si réellement enquête bi dafa am fu mu féete. Fa mu féete moo di lan? Moo di jël nañ ay nit taqal leen sans pour autant ñu am ay preuves. Li ñuy wax yëpp ay supposition la, te benn mot rek yu ñu utiliser: négligence. Autopsie amul, certificat de genre de mort amul. Leneen li ñuy wax négligence, c'est un terme, parole la contre parole. Bu fekkee dañul fii ak lundi, ñun dinañ évaluer vendredi bii de, incha Allah, parce que commencement benn jour rek lañ def grève, muy alxames bi, pour que ñu bañ a tirer, parce que xam nañ lu ñu tey. Mais nag fii ak vendredi dinañ évaluer. Su fekkee fii ak vendredi gisuñu benn évolution, attendez-vous à lundi li xew Louga, nga xam ne radicalisation, ñu tëj service yëpp. On est prêt à fermer service yi nekk Sénégal yëpp.
Ñu des ba tey ci wàllu wér-gu-yaram ak xeex jàngoro ji nga xam ne day jógee ci jàngoro yi jógee ci bàyyi ma dem ci doomu aadama. Vétérinaire yi, maanaam fajkatu bàyyi ma yi, ñoom nag ñi ngi doon amal ab formation lu ëpp 20 fan. Lañ ca yokk itam nee ñu meew mi nga xam ne day jóge ci bàyyi ma wala sax ndawal gi nga xam ne askan wi dañu koy soxla, léeg-léeg mën naa am jàngoro sëqët su tarsi. Lu ci mën a am, dañ ci teewlu docteur Amadou Tidiane Niang, chef projet lutte contre les maladies yi nga xam ne ñoom ñooy bàyyeekoo ci bàyyi ma yi. La ñuy teewloo ak Abdourahmane Diallo ak Mamadou Guèye.
Permettre aussi yeneen xeetu jàngoro yi nga xam ne nii day tax li ñu soxla ci wàllu jumtukaay, ci wàllu lekk ak naan, duñ ko am ci wàllu meew mi, duñ ko am Sénégal. Donc programme bi dafa ñëw pour jàppale dispositif sanitaire bi ci domaine santé, wér-gu-yaram nit ñi, mala yi ak alam bi. Par exemple, boo jëlee meew tey nga ratt ko, naan ko te pasteurisé woo ko, mën nga ci amee tuberculose. Benn exemple buñ mën a joxe boo xam ne nii mën na jógee ci mala ñëw ci nit. Waaw, loolu moo tax au delà du programme am na yeneen programme yoo xam ministère bi taxawal nañ ko pour former éleveurs yi ak producteurs yi nan la ñuy def ba pasteuriser seen produit. Mais aussi ci wàllu inspection viande aussi am na xeetu jàngoro comme tuberculose mën nga ko am ci yàpp bi. Am na yeneen xeetu jàngoro aussi yoo mën a am ci yi ni jumtukaay yi. Donc même bu dul loolu sax, la fait que nga rey jur gi mën na laa exposé ci yenn maladies yi. Donc yooyu yëpp ay jumtukaay la yoo xam ne ni formation yi dana renforcer personnel bi pour que ñu mën a xeex ak xeetu jàngoro. Sénégal par exemple, bu ñu joxee exemple, daaw opp si ginaar si nekkoon na feebar boo xam ne nii nekkoon na fi daaw, nekkaat fi ren. Mais aussi feebar bii ñuy jànkonte, coronavirus, ci mala yi lay jógee ñëw ci nit, ak Ebola aussi dégg ngeen ko.
Aywa, ñu wax jamono ji jafe-jafe bi nga xam ne askan wi ñu ngi koy dund, muy carburant bi xaw a tumburanke fu ci mel ni diwaanu Sédhiou. Ñeenu ñaari station ya fa am daal carburant ba dañu pëng, ba tax na dawalkat ya ñoom ñu ngi ci njàqare. Ñu ngi sàkku rek nag ci nguur gi nga la mu fexe cee indi saafara. Ci diwaanu Sédhiou, Bakary Konté la ñu fay fekki ak Xaali Jaame.
Ñi ngi ci gare routière bu Sédhiou.
Ambiance bu mag buñ fi doon fekk tey nag fekk ñu ko fi. Oto yi bëri ñoo gaare, lu ko waral ñàkkum carburant.
Ça fait 3 jours fii ñun amuñu carburant, gasoil. Essence moom daa dekk ni yàgg na. Boo seetee sonal nañu suñu liggéey fii. Da ngay yóbbante gasoil ba Kolda pour nga mën a am gasoil, te parfois pour nga sa gasoil ñëw si da ngay taxaw journée bu lëmb doo liggéey. Boo seetee métti na si ñun trop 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 trop. Bu ñu sañoon am si solution. Ziguinchor tamit pareil pareil ko amul gasoil, te loolu day yàq suñu liggéey. Ñun gasoil bu amul transport du dox, te ñu ñaan nguur gi mu dimbale ñu, comme ñun transport la ñu yaakaar te foofu la ñu suturul ne mu dimbale ñu ndax gasoil am Sénégal, ñun ñu mën a dox suñu mën a yóbbu client yi si jàmm.
Ñenn ñi di ne gouvernement bi sax munoon na éviter ñàkkum essence bi.
Gasoil bi ak essence bi ni mu manqué nii, état bi war na jël ay mesures. Mesures yi mu ci war na jël mooy lan? Daf war na teel a waajal mbir mi, parce que yëgoon na li xew, wax nañ ko li xew, xam na li xew. Kon bu ñu demee ba Sénégal gasoil ak essence bëgg fee manqué, ñun danañ sonal te dina sonal askan wi. Tukki dootul yomb, dem dootul yomb.
État moom dafa war a nekk loo xam ne day prévoir. Loolu rek la. Xëy na bu fekkee bettul état bi, état bi dina ci mën def solution. Bu ko bettulee, xam nga lu la bett rek mën la.
Sédhiou ay nag bëgg yeneen station essence ñëw fii ci diwaanu Sédhiou.
Boo seetee tamit ñàkk station bu bëri tamit indi na gàllankoor boobu tamit. Sédhiou bëriwul station, ñaar station rek a fi am. Bu doon station dafa bëri woon sax, balaa bu gasoil manqué sax, balaa ñu koy sentir day fekk ni yéen peut-être yeneen stockage ñëw nañ. Mais malgré loolu kii carburant amul Sédhiou, amul Sédhiou, station bu bëri amul, moo ñu gën a sonal. Ñu ngi ñaan Yàlla ñeneen investisseur comme doomu Sédhiou, waay ñu ñoo xamante ne ay doomu Sédhiou lañ, ñu ñëw investir seen dëkk, wane station loo xamante ne di nga créer loo xamante di nga créer emploi sa biir dëkk ba pare, di nga dimbale taxe municipal bi te di nga ko dimbale te di nga am ci ab bénéfice.
Essence nu muy manqué fii ci diwaanu Pakao bëri na loolu. Transporteur ak population di ñaan responsable station essence yi ñi daal di ut ay alternative pour nag éviter essence nu muy manqué fii ci diwaan bi.
Aywa Bakary, ñu wax itam ci diwaanu Thiès kaay. Foofee dañoon fa doon màggal bëccëg gi nu jagleel ndongo yi. Ñoom ndongo yi ak seeni sëriñ daara amal nañu ab dox ci biir Thiès kaay. Wax nag la ñu bëgg mooy daal seen dundin mu gën a ñoŋ, jafe-jafe itam yi ni jànkoonteel ngala ñu taxaw ci, ndax dañoo gis ne ñoom gune yi léeg-léeg ñu tumuranke lool. Dañ ci ànd ak Cheikh Anta Diop ak Sey Latir.
Bu ñu taamoon ndongo yi ànd ak sëriñ daara yi ak waa Kajoor jànkeen doon dox ci biir Thiès. Ñoom nag di doon mandargal bëccëg bi nga xamante ni moom la ñu jagleel taalibe yi. Ñoom taalibe yi, li ñuy sàkku moom mooy ñuy jàng ci anam yu baax, kenn du leen bunduxataal te jox leen ay jumtukaay.
Les daara sont souvent laissés à leur sort et rencontrent d'énormes difficultés.
Lu ne nag ñu ngi koy wax ndongal daara yi, waaye amuñu fu ñu jëm, ndaxte daara yi ñuy jàngee kenn jàppalewuñu. Am ndongo ci daara ji bu feebaree du gis kenn ku ko faj. Ñi ngi sàkku nag ci nguur gi mu taxaw bu baax daara yi, rawatina sëriñ daara yi.
Une meilleure prise en charge et accompagnement des daara.
Xatri Diagne jiite fédération Kajoor Jànkeen dikk na nag ci njàngam alxuraan, solo gi mu am ci réew mi.
Boo jaaree ci daara da ngay doon koo xamante ni da ngay oyof, doo rëy, dina bëri loo jomb, dina am ay valeurs yoo xamante ni ce sont des valeurs cardinales du Sénégal yooyu charrier. Donc je crois que ni bu ñu bëggee redresser waat société bi, souvent dañ naan nañu xoolaat jigéen ñi, waaye aussi nañu xoolaat njàngum daara yi. Suñ leen jàppale woon ni ñi jàppalee l'école formelle, je crois que ni la société irait de l'avant.
Dox bi nag ñu doore ko nag ci promenade des Thiessois, jaar avenue Léopold Sédar Senghor, romb Gornaas laataa ñuy jeexale préfecture di ab bëccëg.
Ni ñu leen ko doon wax sànq ci ndoxteelu xibaar yi, di jéggalu ci njuumte gi, mu mel ne kon Boubacar Biaye la ak Mamadou Sall, muy ñaari député yu Benno Bokk Yaakaar yooyu nga xam ne tey jii ñi ngi xaarandi seen atte, maanaam seen ëllëg, ndax xam ngeen ne ñoom bañ leen mandat dépôt ba tey ña nga woon ca Rëbës. Bokk na ca wala boog lañ leen di toppee mooy lu jëm ci passeport diplomatique ak lañ ca defoon ba tax ñu muri seen mbalaanum kiirlaay. Rédaction bi dina ci dellusiwaat ci jataayu xibaaru ngoon gi.
Ñu des ba tey ci xibaar yi, wax itam ci élection yi nu génn ak la ca tukkee. Xam ngeen ne coow li bëri woon na lu jëm ci wàllum parité ak ñàkk sàmmonte ga. La ñu xam ne daal nee ñu ba ñu taxawalee yenn ci bureau yoo xam ne ci local yi la tukkee woon. Am na ay cour d'appel yoo xam ne jaar nañ fa daal di koy neenal. Xibaar bi ñu ngi ko joxee foofee ca diwaanu Ziguinchor. Ñi ko joxe nag mooy kuréelu soxna yi nekk juriste fii ci réew mi, ndax nee ñu daal lu jëm ci parité sàmmonte wuñu ak moom. Duñ ci sori, dañuy teewlu madame Seynabou Diouf ak kàddu yi mi ngi ko dénk Boubacar Diassi ak Lamine Mandiang.
Ndaw ñi ak mag ñi ak jigéen ñi du moins gën a soob seen loxo ci politique. Parce que buñ gisee ne loi sur la parité buñ ko voté ak léegi mat na 10 ans, c'est vrai am na ay effets, mais ba léegi mënuñu wax ne parité bi am na. Li koy firnde rek mooy élection yi nga xamante ne ci lañ jógee. Élection yi bureau yu bëri paritaire ñu woon. Donc l'AJS a accompagné beaucoup de communes. Communes yu bëri gunge na leen ñu déposer ay recours. Gis nañ ne aussi recours yooyu commencé nañ di joxe ay résultats au niveau des cours d'appel. Juge ñu ngi joxe résultat te vraiment nekk na résultat yi ñu neex, parce que li ñu gisagum yëpp mooy que recours yi ñu def, juge bi dafa annulé pour que ñu constituer waat bureau yi mu mën a paritaire. Dañu bëgg la loi sur la parité soit effective, mais également que l'État respecte ay engagements, parce que bu ñu rappelé woo, l'État dafa signé une charte boo xamante ne charte de la jeunesse lañ koy woowee. Donc charte boo xam ne lépp lu soxal ndaw ñi lañ fa tënk. État du Sénégal ratifié na ko en 2009. Te loolu nga xamante ne soxal na xale yi, jeunes yi, charte bi wax na ci participation politique.
Aywa, ñu des ba tey ci bët saalum réew mi, doxantu ci diwaanu Sédhiou, dëkk bu ñu naan Ndiamacounda. Jàngalekat ba ñu fa joxañ baaraamu tuuma ne daal dafa sàkku ay guneem, gune yum doon jàngal ba ñu wann lor. Lu ci mën a am, moom procureur mi ngi rek daal sàkku ñu tëj ko 5 ati kaso. Lu ci mën a am, 12 ci weeru mai ba ñu dëkkmal ci kattan Yàlla ci la ñu fas yéene joxe layoo bu mujj bi. Xibaar bi ki ñu ko baaxee di Bakary Konté, toogal Télévision Futurs Médias ci diwaanu Sédhiou ak li ko wër.
Retard bi ci dag bu Fafakuru dafa yëngal ku ne ci.
Ñu wax ci leneen. Département bu Médina Yoro Foulah, ñoom nag la ñu bëgg rek mooy lu jëm ci domaine agricole boobu ca Fafakuru ñu gën caa taxaw, ndax nee ñu diggéeb nguur gi la woon ci atum 2016 booba ba tey furaas daal di xëddeen. Dañ ci ànd ak Abdoulaye Diallo.
Bi ci dag bu Fafakuru dafa yëngal ku ne ci département bu Médina Yoro Foulah, fu ndaw yu arrondissement bu Fafakuru di réclamer avec persistance bi le domaine agricole communautaire.
Domaine agricole communautaire bu Fafakuru, depuis daanaka 2016 ba léegi nii dañuy dégg rek domaine agricole communautaire. Ba léegi nii dañ koy dégg. Jeunes yi depuis temps boobu ñu ngi xaar ci domaine bi, mais ba léegi gisuñu dara.
Mu doon ab projet bi fi yàgg lool. Bi la promesse donatul affaire ndaw yi rek, ñépp a siy wax.
Le DAC de Fafakuru boobu ba léegi, wax dëgg Yàlla, dara yëngatuwul, te population bi tey ñu ngi am yaakaar ne lool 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 si kii bi. Du population commune Fafakuru rek, population département bi Médina Yoro Foulah, waaye population région Kolda yëpp.
Xam nga projet boo xamante ne dem na ci 13 milliards, mun na jeexal benn yoon wala mu wàññi à 80 % problème mu ñàkk xëy yu gune yi. Waaye dinaa gën a lancer appel à ce que président de la République mu gën ci am taxawaay, gën ko xoolaat vraiment ba mu doon loo xam ne daal doon na lu ñëw ci li gën a gaaw.
Ndorteelu liggéey projet bi boobu ba léegi pasewul délimitation bi ñu def ngir wone fan la dag bi yem, mu waral seeni bile jooyu xol.
Ñu ngi lancé appel, ñun la jeunesse, ñu ngi lancé appel à son excellence président Macky Sall mu jàppale ñu ci démarrage activité DAC bi.
Dag bu Fafakuru ak université bu Kolda ñooy yenn ci chantier yi fi nguur gi tàmbali te ba léegi mënuñoo pare.
Abdoulaye Diallo, ñu sant la bu baax, gërëm la. Jeexale xibaar yi laata ñu dem ci yéenekaay yi ak lu jëm ci wàllum xeltu gi. Tey nag, les bonnes feuilles de la rédaction, Ibou Diouf jox na kàddu Ibrahima Mbengue. Moom nag moo xaatim téere bi muy La saga de l'islam au Sénégal. Moom bindkat boobu nag dellusiwaat na ci taarixu diine l'islam fii ci réew mi, nu mu fi duggee ak itam yoon ya nga xam ne jaar na ci. Dañ ci ànd ak Ibou Diouf ak Amadou Ba.
Mu dëxëñ ko ngir ñëwaat ci taarixu islam fii ci Sénégal ak ñëpp ñi nga xamante ne jot nañ ci dugal loxo.
Xam nga, ñu bëri dañoo jàpp ne islam mu ngi fi ñëw ay 18e siècle, 17e siècle, am ñoo xam ne sax dem nañ ba ne ay 11e siècle. Donc téere bi dafa jóg pour indi histoire, taarixu islam au Sénégal. Mais thèse bu njëkk bi wane ne islam mu ngi fi dugg depuis temps yonent bi alayhi salaatu salaam. Cinquième xalif bi déjà ñu jot na envoyé ay ndaw ba ñu commencé ba islam dugg fi. Loolu il fallait ñu wane ko.
Loolu nag nu tàmbale ko ci njalbeen ak jaar-jaar bi ak li nga xamante ne noonee lañ ko dunde fii ci réew mi.
Souvent bu ñuy jàpp Sénégal si boole dañ si dul boole ñeen ñi nga xam ne ñu mel ni l'Empire du Mali, rôle bu ñu si joué islamisation Sénégal.
Ñu ne nag jamono ji moom bëri na ñu jóg rek ngir li nga xamante ne mooy diine islam ñu xeex ko. Loolu yëpp bokk na ci lim ci àddu ci biir téere bi.
Naka lañ ay nit seeni pexe jóge pour fexe ba islam kii boobu, couverture boobu, culture boobu, civilisation boobu di fi dañ nànk-nànk, di rocceeku nànk-nànk.
Téere bi mu duppee Saga de l'islam au Sénégal, mu may ko rek mu ñëwaat ca lépp lu aju ci wàllu islamisation ak li nga xamante ne moo koy gàkkal. Mu tudd si tamit képp ki nga xamante ne jot nga ci liggéey ak li nga xam ne Empire du Mali am na ci taxawaay bu mu cay.
Ibou Diouf, ñu lay jaajëfal. Yegg si nañu ci tàggat yaram, dalal Cheikh Tidiane. Cheikh, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Faty Dia.
Aywa, ñu tàmbalee ko ak football. Ñu ne Sénégal daal xam na fu muy féetee ci éliminatoire yu Coupe d'Afrique des Nations Côte d'Ivoire 2023.
Calendrier bi génn na. Sénégal nag fii ci Ndakaaru, Diamniadio, stade Maître Abdoulaye Wade, fa lay tàmbalee éliminatoire yi 30 fan ci weeru mai bi ñu dëgmal, mu fay dalal équipe bu Bénin. Ci ñaareelu journée bi, Sénégal day dem ca Rwanda, boobu 14 ci weeru juin lay doon. Ñetteelu journée bi, mu dalal fii Mozambique 19, après mu dem Mozambique 27. Waaye calendrier boobu nag mën na soppeeku, surtout si deux premières journées yi, ndaxte Sénégal dafa qualifié Coupe du monde, te ci noonu day soxla ay match de préparation. Du ñàkk CAF may leen ay possibilités ngir rek ñu xool nan la ñuy dëppee calendrier boobu leen ngir waajal bu baax seeni Coupe du monde. Coupe du monde boobu, kii di Boubacar Kamara soo moyul dina ko football ak maillot bu Sénégal. Sax si suñu sukkandikoo ci journal L'équipe, moom jël na ndogal ni day football si ci ak gaynde yu Sénégal yi. Moom mi nga am 22 at, nekk fële ci Olympique de Marseille. Ñu bare jàpp ni joueur bu am ay capacité technique ak physique la boo xamee ni war na mën a jàppale bu baax équipe nationale bu Sénégal. Dañ ciy teewlu di Saprera.
Nekk ab footballeur bu polyvalent, Boubacar Kamara bu nekk Olympique de Marseille jege lool équipe nationale bu Sénégal ak expérience bu bari bu mu am, ndax football na 6 at déjà foofu ci Marseille. Milieu terrain bi am 22 at mën na nekk ab renfort bu mag pour équipe nationale bu Sénégal.
Boo xoolee rigueur bi mu am ak nu mu progresser dans son jeu, man je pense que soxla nañ ko trop. Booy la boo xam ne nit ñi soxla nañ ko. Kooku moom du lu ñuy xaar, dañuy dem jëli ko mu ñëw, parce que aussi bul fàtte ni suñu milieu terrain bi, c'est vrai que baax nañu, mais ñi ngi bëgg a màggal. Voilà, yeneen intensité yi, il faut mu am ay xale ne seen wet, te moom taxawaay bi mu am, rigueur, fulla ak fayda bu mu am ci footballam, man je pense que tey jii war na mën a apporter dara. Man Boubacar Kamara, man defe naa bu ñëwee pour football la, du pour ñu duñ ko jëli fee pour ñu teg ko ci biti. Qualité yi mu am dafa am maana. Déjà ak central bi ñu jëlee la indi ko dans l'entrejeu, te mais boobu ba tey mu ngi def affaire yi rafet yoo xamante ne nit ñi dañ ko soxla. Du booy boo xamante dafay dëkk di xaar, parce que am na niveau bi, niveau bu am solo la am. Je pense que mu ngi wane lu am solo ci championnat bi.
Te Marseille mu nekk fa ak ay internationaux sénégalais ku ci mel ni Bamba Diagne ak Pape Alassane Gueye. Camara am technique de jeu bu am solo, waaye tamit am science bu baax ci wàllu placement ci biir terrain bi.
Bu koy gagné ay duel comme milieu terrain, Ba pare nga mën a paas, ba pare bal bi nekk sa tànk, nga mun ko jëfandikoo, mun ko joxe te doo ko sànni. Donc je pense que loolu am na solo te xale bi qualité yooyu la am, yooyu soxla nañ ko. Donc dafa ñëw pour football. Donc tey ji bu dikkee, ñi fa nekk, il faut que sûr que dina buuxante ak ñoom ba nekk ci kanam.
Boubacar Kamara di ab ancien international français U17 ak espoir. Ñëwam nag équipe nationale mën na tax joueur bi disputé xëy na coupe du monde am bu njëkk ca Qatar 2022.
Ñu wax ci Sadio Mané mi nga xamee ni jamono ji mi ngi ci forme bu mucc ayib, moom numéro 10 bu Liverpool, équipe nationale bu Sénégal. Li ko firndeel mooy matcham bu mujj bi sax contre Manchester United, dafa dugal benn passe benn, di performance yoo xamee ni tey di ñu bari di wax ni Sadio war na nekk prétendant bu sérieux ci Ballon d'Or France Football. Ci jàngat rek lañ ci teewlu sujet bu Cheikh Sadibou Diarra.
But.
Boo xoolee entre février ak avril bi ñu toll, joué na 19 matchs. Si 19 matchs yooyu yëpp, toute compétition confondue, Sadio Mané dugal na 14 buts. Donc loolu lu ko waral mooy dafa gën a jege camp yi. Lu mu gën a jege camp yi moo ko permettre tey Sadio Mané gën a clinique, gën a décisif. Boo xoolee sax bi mu jot a dugal yëpp, dañuy centrer rek, sur une touche de balle lay dugal, du contrôler parce que jege na camp yi. Du lu muy rëccu, au contraire xaw na améliorer ay statistiques am. Lu performance yooyu noonu tey mun na impacter sur la course au Ballon d'Or mondial.
Ginnaaw bi mu jëlee raaya Afrique bi, Sadio Mané mu ngi dimbali bu baax Liverpool bi nga xam ne mën na jël ñeenti coupe ci saison bi.
Yow mun na football final Ligue des Champions parce que tout simplement der parce que ba léegi ñu ngi en course pour le titre de champion d'Angleterre. Sadio qualifié na également pour la Coupe du monde avec le Sénégal. Ça, c'est des performances yoo xam ne collectives et individuelles yoo xam ne tey mun na peser sur la balance au moment de faire les votes pour le Ballon d'Or mondial.
Ay jaloore Sadio Mané mu ngi wéy di ko tegle ci njeexitalu saison bi. Loolu tax na su doonee ñaareeli africain bu jël Ballon d'Or bi ginnaaw George Weah, du bett kenn.
Cheikh Sadibou Diarra, ñu jeexale ko ak fële ca Manchester United ak doomu Hollande bi di Erik ten Hag. Moom nag mooy entraîner Manchester United saison bii di ñëw. Ten Hag mi nga xamee ni moom moo yor Ajax Amsterdam jamono ji nag dafa engagé wu ak Red Devils yi, contrat bi dem ba juin 2025. Kon mu mel ni Manchester United bëgg nañu dooraat beneen cycle ak doomu Pays-Bas boobule.
Jërëjëf Cheikh Tidiane, xibaaru tàggat yaram yi buur na, ñu lay jaajëfal bu baax. Yegg si nañ ci ponk bu mujj li ci yéenekaay yi ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Bés bi le jour nee nañu bés bu compliqué la ñu nar a dund bésub tey jii ci wàllu santé ci réew mi. Yëral xët mu njëkk journal bi, liggéeykati kër docteur yi di les travailleurs de la santé ñoo woote ab grève général. Nee nañu tey ji ci alxames yi dañuy toog fase seeni loxo, duñu fase xànc ak morom. Sage-femme yi ci réew mi te banqaasoo ci nguur gi, ñu naan leen sage-femme d'état, yéenekaay bi nee nañu ñoom it maternité sans sage-femme la ñu fas yéene doxal tey ji ci alxames ji. Seen naataangoy sage-femme yu taqal ba ñu taq ripp ci faatuk asu soxna ci hôpital bu Louga la ñuy naqarlu ak di leen jàppale. Bëgg nañu it bésub àllarba 27 ci weeru avril gi ñu war a àtte juróom-benn sage-femme yi ñu téye ci la xewoon ci Amadou Sakhir Mbaye. Ñoom sage-femme yi réew mi ñu def mobilisation dem taxaw ci seen wet. L'Observateur nañu ñoom sage-femme d'état yi ci réew mi démb lañ doon conférence de presse, wax fa nag mboolem lu du coonaaki jafe-jafe yi ñuy jànkuwanteel ci seenub liggéey, mu di niñ leen dëkkee agressé, viol gi ñuy dund, menace gi ñuy dund ak condition yu bon yi ñuy liggéey, seen der bi ñuy yàq ak ni ñu leen di ŋawta ŋawteeka jaaba jongi ci réseaux sociaux yi it ñaawlu nañu ko. Association des sages-femmes, L'Observateur nee nañu ñaawlu nañu it kàddu ak taxawaayu ministre de la santé Abdoulaye Diouf Sarr ci li xew ci hôpital Amadou Sakhir Mbaye bu Louga. Ci seen gis-gis, génn gi ci Abdoulaye Diouf Sarr génnoon ak la mu ca wax mënoon naa ñàkk. 21 maternité yi nekk ci réew mi yépp la ñu fas yéene paralysé tey ji. Ca maternité yi ca Louga moom, L'Observateur nee nañu la fa am amul fenn. Maternité yi nekk ca région ba yépp la ñu tëj ngir venger wul seen naataangooy sage-femme yi ñu jàpp. L'Obs nañu gis nañu fa ay jigéeni biir yu toll ci accoucher, waaye dañu leen a mujj évacuer ca Ndar. Ndar ba Ndakaaru jàpp fépp ci réew mi. Direct News mi ngi ñuy wax ne am paj du am ci hôpital public yi. Waa Ànd Gësëm ak Collectif des travailleurs de la santé ak action sociale nee nañu lu dul urgence ak service minimum duñu ko laal tey. Seen bëgg-bëgg it, yéenekaay bi ne nañu bokk nañ ci ñu jële kii di Abdoulaye Diouf Sarr ca bopp ministère de la santé. Docteur Souleymane Lucar bu hôpitalu Louga di leeral ci Direct News ne rapport audit bi tukkee ci faatuk Astou Soxna, rapport ba waxul fenn négligence. Docteur Lucar nee na rapport ba ay insuffisance la wax. Chef service psychiatrie bu hôpital Amadou Sakhir Mbaye bu Louga di ñaan président de la République Macky Sall mu jël ay responsabilités am, dàq Abdoulaye Diouf Sarr, ndax lu yàqu ci système sanitaire réew mi rek moo ko yàq. Les Économies ñu 6 sage-femme yi ñu gàll ay tuuma ca Louga ba jël ñeent ci ñoom yóbbu ca kaso ba. Jëf joojee moo yokk joote ji, moo ñuluk sage-femme yi ba tax ñu sóobu ci defante. Sage-femme yi nee nañu bésub tey ji jigéeni wérul ju leen yaakaar doo accoucher ci réew mi. Réew mi quotidien bind ne secteur santé bi salfaañoo na. Fajkat yi xëy nañu ab grève général nga dem ci hôpitalub Louga, grève 3 fan la fa gaañ xëy. Sage-femme yi ci réew mi, Réew mi quotidien nee nañu amul lu ñu yàkkul démb ministre de la santé Abdoulaye Diouf Sarr. Ci jamono jooju yéenekaay bi nee nañu li ñu gis moo di Macky Sall muy ndamoo ak kañoom bilam ci wàllu santé ak di sàkku ab audit ci anam yi ñuy doxale structure de santé yi. La Sénégal nañu looloo am. Macky Sall nee na nañu ko càmbaral doxalinu barabu fajukaay yi ci réew mi biir ak biti, defal ko ci rapport jox ko ko. Jox leen ma Le Quotidien ma wax leen li xewoon ci ndogu li président Macky Sall woote woon keroog, dajale woon ca mboolem leader yi Benno Bokk Yaakaar yi. Ndogu plus la ko Le Quotidien tuddee. 10 waxtu yi la moo toog nañu ca di ca waxtaan ci élection législative yi ñu jëm. Fale leen Macky Sall waxee ne bu ñu booloo kenn attanuñu, waaye bu ñu féewaloo dara duñu ko am. Source nañu moom Macky Sall dem na ba yegg ak ñoom ci di leen wax ne il faut que dañuy booloo doon benn, bokk benn jëmuwaay bu ñu bëggee gagner élection législative yi, te bu leen réere mbir ne suñu ëllëg ci boppu réew mi ci élection législative yi ci la wékk. Le Témoigné nañu est-ce que xam na ne maître Wade taxaw na temm ci wekki lépp lu mu daaj moom Macky Sall. Journal bi dañu xamal ci xëta mu njëkk ne jàmmoo ga woon ci diggante Abdoulaye Wade ak Macky Sall, jàmmoo ga jeex na. L'info nañu moo taxit waa Parti démocratique Sénégal génn nañu ci seen patt ak seen tekk gañu ne woon, woote manifester ngir xeex li ñu jàpp ne Macky Sall ko nguuram ñoo ngi koy def ci réew mi te du yoon. Bokk na ca yooyee dogal bi ñu jël jëm ci bëgg a wàññi limub député yi ci liste nationale yi. Journal La Tribune bind ne maître Wade mi ngi sàkku ci opposition bi yépp ñu booloo doon benn ngir jàmmaarlo ak nguuru Macky Sall gi.
Aywa, ñu jaajëfal bu baax Mamadou Mouhamed Ndiaye. Laata ñuy tàggoo, ñu doxantu ci diwaanu Louga. Xam ngeen ne foofee itam bëccëg goo xam ne maternité yi dañoo tëj seeni buntu, sage-femme yi semi blouse yi dem seeni kër toog. Bokk na ca wala bokk la ko waral mooy faatu asu soxna, ndax foofee la lépp dooree ab hôpital Amadou Sakhir Mbaye bu Louga. Foofee la ñuy fekk Thierno Fall. Thierno, maa ngi lay nuyu.
Waaw, jërëjëf suñu mbokk téléspectateurs yi, ñu ngi fii ci hôpital Amadou Sakhir Mbaye bu Louga. Liñ fi indi nag mooy saytu si li nga xamee ne rek mooy anam yi nga xam ne moom la hôpital bi di joxe jamono yi nga xamee ni si ñii di agent yi dañu décrété woon démb 72 heures de grève bu nga xamee ni rek renouvelable la. Loolu nag li ko indi mooy ginnaaw bi nga xamee ni rek teg nañu loxo ñeent ci ay agent di ay sage femme yi nga xamee ni ñoom la ñu tuumaaloon ci faatu asu soxna bi nga xam ne mooy jigéen wérul bi fi faatu jamono yi ñu weesu. Tey nag liñ gis ci hôpital bi mooy mot d'ordre boobu jëfe nañ ko, ndax fi mu toll nii fii ñu nekk daraan fees dell ak ay nit, mais tey gis nañ ni dafa vide, kenn nekku fi. Loolu nag li muy tekki mooy hôpital bi daanaka na mu daan doxe wàññeeku na bu baax a baax, ndax itam ñi ñu jël en charge mooy ñi nga xamee ni rek ñooy nekk ci wàllum urgence, ñi nga xamee ni daal mënuñu leen a bañ a faj, ñooñu rek la ñuy jël en charge fi mu toll nii. Loolu mooy li nga xamee ni si moom la ñuy nemmeeku fii ci hôpital Amadou Sakhir Mbaye. Grève bi nag dinañ ko wëyal, démb la woon, tey ak suba. Su ko jaree nag nee woon nañu danañ ko renouveler waat, mais en attendant daal lii mooy li nga xam ne ni moom la ñu gis ci hôpital bi daal, mooy service minimum urgence yi la ñuy jël. Maternité moom kenn xalaatu ko, ndax depuis bi nga xamee ni rek décision bi tombé na, mooy yóbbu fële mandat de dépôt ñii di sage-femme yi, foofu moom dañ ko tëjoon. Ñoom nag li ñu wax mooy ñi nga xamee ni personnel bi daanaka wàññeeku na bu baax ba pare, ñi fi des seen xol nekkatul ci risque, risque lay doon ñu continuer di jël en charge malade yi. Looloo taxoon ba bërki démb ci guddi dañu tëj maternité bi, malade yi fi nekkoon ñu jël leen évacuer leen à Saint-Louis. Loolu nag mooy wëy ba léegi nii maternité bi kenn jëlu fi benn malade en charge. Yeneen yi tamit urgence yi rek la ñuy jël, mooy li nga xamee ni moom la ñuy nemmeeku fii ci hôpital Amadou Sakhir Mbaye. En attendant fii ak suba ñu xool ba xam nan la wànneen di mujjeek bëtam. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Thierno Fall, ñu sant la bu baax, gërëm la, sant leen tamit ci seen safo ak seen kóolute. Fi la ñu yem ak yéen ci xibaaru diggu bëccëg gi. Rédaction bi dig leen daje ngoon ci kattanu Yàlla. Di leen ñaanal kenn dal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Jaa ngeen jëf ci seen cofeel, seen safo ak seen kóolute.